Ma ne ko, ma ne ma dellu, ma ne waa ji, man de bëggoon gise naa ak Serigne Saliou, mais aw ma possibilité jébbalu. Mu ne ma Serigne Saliou nee na ku jébbalu ci Cheikh Ibra, ku jébbalu, safurla, ku jébbalu ci Cheikh Béthio Thioune, jébbalu nga ci moom. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko ok, bismillah, yóbbu ma. Mu yóbbu ma ci Cheikh Béthio. Ma dem, ma nekk ci kuréel gi, gis ci caaxaan kese, gis ay góor ak jigéen yi jaxasoo, gis jigéen yi muuru wuñu, gis gars yi ku la gën a gudd cheveux naturel nga ne ma kii la, ku la dàq puudaru nga ne ma kii la, ku la dàq fecc foofu la man na gi ne, ku la dàq fecc nga ne ma kii la. Wooy rek la ñuy def. Cheikh Béthio Thioune gërëm nañu la, walaay walaay, Cheikh Béthio Thioune gërëm nañu la, bilaay walaay, doo moroomu jaabi yaay yaay waay waay waay. Ma ne bu dee fii laa nar a toog moom, xam man dama am xel, Yàlla may na ma xel, new ma dof, man du ma topp kenn di ko coggu, parce que man sama baay jur na ma fu ma war a juree. Damay gis dëgg, bu ma gisul dëgg dem sama yoon. Góor yi waykat lañ, jigéen yi dañuy concours, maa la dàq solu, maa la dàq puudaru, maa la gën a sexy. Góor yi di jaay maa la dàq mand. Góor boo gis, waaw, ñii dañuy woy muy yuuxu, ñii di tëgg, ngeen nekk ak seen fecc yooyu ñuy def noonu, xaw ma lan, naan nii, naan nii, xaw ma ñu koy fecc, xaw ma mu laay cëgal la, xaw ma arwatam la, xaw ma gintee ca rek ndawal. Ma ne fii saa ay rek a fi ne. Ndeysaan, Yàlla bu la mayee moom dangay am bopp. Ma ne fii saayir kese fi ne. Ma génn ndànk dem sama yoon. Boobu laa fa gëj. Def na ay at, ay ati ati at, nu mu dee dee def na 20 ans. Boobu laa leen dëddu, dëddu. Yàgguma fa sax, yàgguma fa, yàquma fa. Damaa xool gauche gis caaxaan, xool gauche gis ay tëgg, xool droite gis ay fecc, xool avant gis ay jigéen yu puudaru ba mel ni golo. Ku la gën a dàq solo gën a kii, xool ginnaaw gis góor yoo xam ni fecc kese la ñuy def. Ma ne fii Yàlla new fi, fii ku fi bugg a dugal Yàlla tamit dangaa yeb sa bopp rek, mais fii Yàlla amu fi, fii Yàlla jegewu fi sax. Ma ne fa ñukk dem sama yoon. Ci laa pare. Te boo xoolee ba léegi loolu kese fa am. Ma tegal la benn affaire nga déglu nga xam. Moo tax tey ji gisoo jigéen mooy seen jëwriñ, jigéen. Ñoom ñëpp tax Yàlla amu fa. Même cheikh bi, sëriñ bi, bu ñu leen waxee def leen di defuñu loolu, dañ na ñoom jigéen par force, jigéen moo leen di jiite te kenn mënu ci tus. Loolu lañu wax, jigéen moo leen di jiite te kenn mënu ci tus, ku ci mën dara. Ñu déglu li.
Xam ko parce que elle était bu ñëwee ni Cheikh Béthio ko defar, elle a parfaitement raison. Foofu moom Cheikh Béthio ko defar, ndax Cheikh Béthio tax nit ñi xam ko.
Ñu déglu, waaw, ñu déglu li, ñu taaxirlu ko.
Escort Sam si kaar yi dem Wakaam, jógee ci leen di dem Wakaam, fa la Aïda doon jaayee crème.
Crème.
Aïda n'avait rien du tout. Bu ñëwee ni Cheikh Béthio ko defar, elle a parfaitement raison. Foofu moom Cheikh Béthio ko defar, ndax Cheikh Béthio tax nit ñi xam ko parce que elle n'était rien du tout. Aïda Diallo, benn xale bu góor taalibe Cheikh Béthio Thioune doon jaayee marché Colobane, moo njëkk a nekk jëkkëram. Aïda Diallo, Cheikh Béthio moo takk ci sëy boobu. Aïda Diallo dem au bout de 7 mois mu am doom.
Sëy boobu ngay dégg nag ni Cheikh Béthio moo ko takk, sëy juróom-ñaari Sëriñ Fàllu, juróom-ñaari Sëriñ Saaliw la. Sëy bi amul Yàlla, amul yenn juróom-ñaari barke Sëriñ Saaliw. Bu fekkee naa ko ba tàyyi, sëy boo xam da ngay xool góor yi, ñoom dañuy doxaanante seen biir. Góor boo gis mi ngi doxaan jigéen ba ci biir, ñoom ñëpp dañuy doxaanante. Donc da ngeen di taxaw jouru cant bi, jouru màggal gi, après ngeen góor bi taxaw, jigéen bi taxaw. Loolu yëpp gis naa ko fa. Moo tax yàgguma fa, yàquma fa. Barke Sëriñ Saaliw, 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 juróom-ñaari yoon. Après ngeen dem nag, après fas yéene sëy seen, ngeen dem sëy, am ay doom, am ay barke Sëriñ Saaliw juróom-ñaari yoon. Loolu la ñuy takkee seen sëy ñoom. Waaw, bi gisuñu ko ci alxuraan, gisuñu ko ci sunna, gisuñu ko fenn, mais ñoom noonu la ñuy takkante, noonu la ñuy amante ay doom, ba doom yi di dox seeni soxla, ñoom ñi ngi ci jàmm. Léegi nag kii nag moom cousine Aïda Diallo la, fekkee na ko, yëg na, gis na, ñu déglu ko.
Sama.
Ñam maam ni nañ tas sëy bi, dugg na fi génn na faa, ñu ne doo doom day prématuré 7 mois, dugg na fi génn faa. Dama lay wax histoire, fa la histoire bi njëkk commencé. Cheikh Béthio mooy day tas sëy bi. Mbokk yi pour defar xaw ma Yàlla rek a xam, dama lay wax de. Mbokk yi ñu ne sëy boobu Aïda ba fa sëy ba muy tëdd la jógaaleeg ëmb, dugg na fi génn faa, donc doom bi mat na 7 mois prématuré, dugg na fi. Cheikh Béthio bàyyi. Cheikh Béthio ni jëkkëru Aïda na indi Aïda mu sëy si Touba. Xale bu góor bi ni ko man damay liggéey si affaire mooy boobu ñuy gas affaire Sonatel si suuf yi, dañ koy def fii la amoon ak Dakar la njëkk a am ak Touba. Xam nga lépp lu am Dakar am Touba, bu ko njëkkut a am Dakar bu koy am Touba di ko am en même temps. Mu ne ko Touba am na ci, mu jël wax waa ji ji chefam na ko indi Touba, ndeke lépp ay dal. Dama lay wax kaamil de. Xale bu góor beeg Aïda Diallo, ba Aïda Diallo doom juddoo, ba mu demee Touba defe naa amu fa 6 mois, mook waa ji ñuy xeex ndax Cheikh Béthio di xuloo di xeex di xuloo di xeex, ba Aïda dem di boole di boole sëy Cheikh Béthio tas sëy bi ni moo ko takkoon tas na ko. Barki Seydina Mouhamed, Aïda amul sama kër maam Fass 15 jours, Cheikh Béthio ñëw ñaan ci ko jabar. Kon dama lay wax lépp fu mu commencé. Cheikh Béthio teg gi mu teg Aïda ca kaw, naka lañ koy waxee sax, dangaa la jéng jéng ci ay jabaram, da ko commencé sëyu xale bi, taalibeem la tas takk Aïda 15 jours après. Nga baal ma, ba mu ñëwee sax maam mu ne ko man ñun duñu may suñu doom, dama leen wax histoire nu mu demee, duñu may suñu doom géwél, xamuñ géwél nga xamuñ tëgg nga, ñun ay pël lañ. Te yow waaw sama maam li mu wax laay ndox de, te ñun ay taalibe Cheikh lañ. Cheikh Béthio ni ko kii de maa koy takk ak jàmm. Aïda nangu. Li nga ba Aïda amee premier doom ak Cheikh bi, bul décroché. Ba Aïda amee premier doom ak Cheikh bi, Cheikh Béthio dafa ñëw xas sama maam, parce que sunu kër genn wàll gi baraag la woon Fass, genn wàll gi nekkoon naka la tudd terrasse, fa la sama maam dëkkoon. Baraag bi lañ luy woon ay séeréer. Cheikh Béthio ñëw si ñeent gi xas sama maam. Guddi googu sama maam hôpital la fanaan ndax tension, naan ko murit bi sagal na tijaan bi, tëgg bi xawma géwél bi sagal na géer bi. Daa xas sama maam ba sama maam ràppi. Li nga Fass koñ yi nuñ guddee, sunu kër boo jógee si benn koñ bi booy dugg si moom ngay njëkk a jot, bu dee beneen koñ bi sunu famille sunu kër ngay mujjee jot. Aïda ca bopp koñ ba nga xam ne que boo dugg see sunu kër yi mujjee, Aïda fa la jógee di raam ak yéreem, jógee salon di raam ba si buntu ba si tànk jëkkëram Cheikh Béthio. Mu yëkkati foofu 20 millions ni nañ ko jëndali ji yére, mbokk yi ñëw leen, pël yi ñëw leen. Dama leen di wax de, Aïda Diallo Cheikh Béthio yóbbu ko. Sama début wax dégg nga sa sànq ma ne la soxna Aïda Diallo moo ma njëkk invité Touba. Soxna Aïda Diallo papam Yaram Diallo, waa ji nekk ci télé bi di lëmbe naan may papam may papam, c'est pas son papa, c'est le demi frère même pas ku bokk neeg baay papam de, demi frère u papam. Kooku nag li tax mu wax mooy papam dafa xawoon jege fi Aïda yaroo, mooy Fass. Fass sama kër maam lay aaw la Aïda yaroo. Seen kër Fass laa daan yendu ba 96 ba ñu jógee Mbour di dem Dakar. Ah, autant pour moi, jógee Dakar di dem Mbour, sama papa jënd fa kër. Aïda maa ko njëkk a yóbbu Mbour sama bakkanu njaboot.
Yeah, kon dégg ngeen ah, gis nga l'histoire ne ment pas. Histoire bi fii lay nekk, du fi jógee. Cheikh Béthio nag moom dëddu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Dee na quoi, Cheikh Béthio dee na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaw, léegi nag Yàlla moom moo yore àtte, mooy àtte lépp. Mais ñëpp gis ngeen Cheikh Béthio dafa tas sëyu nit yu mu takkoon, après takk Aïda Diallo bii nga xam tey mooy seen sëriñ ñoom. Waaw, gis ñu Aïda Diallo ci ay alxuraan, gis ñu Aïda Diallo jàng ji Màkka ñëw wala Médine ñëw, wala Aïda Diallo yor ay kaamil di réciter, wala Aïda Diallo, mais ñoom ñëpp a nga ca topp. Waaw, ñoom ñëpp a nga ca topp def taxawaalu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, kenn mënu wax. Mais Cheikh Béthio Thioune tam même jabaram bu mujj bi sax daf ko faqat ci njabootu jàmbur. Waaw, Aïda Déthié Pen, Déthié Pen mooy ki sant Pen, ki xale boobu doon jàng ndeysaan, ku Yàlla mayoon ko munoon jàng, Cheikh Béthio nangu ko ci njabootam par force, yóbbu doomu jàmbur bi. Ñun nag on s'en fout, dëgg rek. Même fu ñu nekk sax dañu wax dëgg, même njaboot guñ nekk, même kër guñ nekk, bu ñu gisee dëgg dañ koy wax. On s'en fout éperdument. Ñi seen xol yi di dagg ak ñi seen xol yi di bon, du tere buñ génnee léegi dem lekk yi ci sañu benn hamburger bu saf sàpp, def ci kaani bu saf sàpp, naan suñu ndox mu sedd géex, waxtu julli ñu julli ko. Buñ munee xëcc sañuy alxuraan jàng, buñ munee xëcc sañuy xasaay durus, te coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu. Ñun ñoo wax loolu, on s'en fout éperdument, dëgg rek. Donc il faut ngeen accepter ni le pouvoir maraboutique existe bel et bien au Sénégal, te kenn mënu ko dindi. Donc ñiy taxaw di wax nii le pouvoir maraboutique, c'est vrai, des mara qui collaborent avec le gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo ñuy toroxal, ñoom ñoo ñuy def li ñu doon ni. Am na ñoo xam ne non grand waxal ci askan, mais askan wi sëriñ yi dañ cee bokk. Sëriñ si dañoo bëri doole ci pouvoir bi ni muy exercer woo. Sëriñ si dañoo bëri doole ci nu pouvoir bi di exercer woo. Luñ bëgg mu am mu am, luñ bëggul mu am du am. Yee kon sëriñ si dañ cee war a wax, ay nit lañ, dañ cee war a wax. Yee kuy jalgati dañ koy wax. Waaw, man benn sëriñ gënuma benn kën, parce que lu ma Yàlla wax moom mooy ma ne benn sëriñ mooy sëriñ si sew si di taxawaalu. Yàlla ne ki gën ci yéen mooy ku jàng te di ko jàngale. Xayrukum, ku gën ci yéen mooy ki jàng di ko jàngale, mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale, di ko xamale. Nee na kooku moo gën ci yéen. Mais ku gën ci yéen du sib sant, du cib sant, du sib dëkk, du sib doom, mooy ku jàng alxuraan te di ko jàngale. Kooku mooy ku gën ci yéen. Loolu la ñu Yàlla wax ñun, te ñun waxu Yàlla moom la ñuy jiital ci lépp, duñ teg benn wax ci kaw waxu Yàlla. Waaw, point. Nguur goo xam ni danga fee nekk di fayantoo ak baadoo lay ñàkk fayda, un deux nga jàpp tàpp taat yi tëj, dëj ko ci kaso bi ay diir, taqal ko, tëj ko, sosal ko ay fen, intimider ñeneen ña ca des. Ku ci waxul da nga ragal, ku ci waxul da nga ragal. Te lépp lu askan wi di dund, sëriñ si ñi ngi fi, ñi ngi yëg, sëriñ si ñi ngi gis, nala wu ñu gëmmuñu. Farix mi, la famille de Farix, naar bi nga xam ne tey ji FBI a nga ko topp, ñëpp a nga ko topp ci li mu doon financé waa Hezbollah, milliards yum sàcc daw ak moom, et cetera, et cetera. C'est pas parce que on est mouride que duñu wax, wala c'est pas parce que dañoo gëm diine par duñu wax, mais gis nañ ko démb mu dem Touba, koo xam ne dafa tilim kukk rëpp, am ay compte yu mu war a rendre askan wi, am ay compte yu mu war a rendre waa FBI nga ko topp teg ko choc, leneen ak leneen. Donc c'est pas parce que dañoo bokk fenn rek que lu fa ñëw baax na. Mais ñaata sàcc ñooy dem ci màggal yi? Màggal boo tegee sa portable ñu sàcc ko. Est-ce que kon lépp luy dem ci màggal yi dafa baax? Boo bëggee sa portable ñu sàcc ko rapidement, yóbbu ko màggal, yóbbu ko gàmmu, yóbbu ko Tuuba, yóbbu ko Njaasaan, yóbbu ko Medina Baay. Barke alxuraan, boo fa tegee sa portable ñu sàcc ko jouru màggal wala jouru gàmmu. Donc du lu fa dem rek daa baax. Mbàkke ci boppam, Ña fay jaay sàngara nee nañ màggal la ñuy gën a jaay sàngara que bés bu ne. Ñay jaay sàngara, ñay jaay sàngara Mbàkke, baar yi nee nañ ñoom màggalu Tuuba la fay jar cib sàngara musu fa jar, moo tax ñu yàkkamti màggal. Donc pèlerin yi nga xam ni ñoom nee nañ ay murit lañ di dem Tuuba, ñoom ñooy dem Mbàkke toog fa di naanum sàngara, et cetera, et cetera. Ci dëkk yépp bu ñuy wax dañuy wax lépp, duñ ci ragal dara, duñ ci tiit dara. Askan wi li muy dund nii, am na sëriñ yu bari ay complice lañ, dañ ko seetaan muy am di dal ci kaw askan wi. Kon ku waxul ci sëriñ si da nga ragal, waxul ci sëriñ si da nga tiit wala da nga tàpp.